Man nag, affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ba muy soog a am, damaa def sama benn déclaration. Ñi may wax ak ñëpp, sama groupe WhatsApp, mais maa ngi ñaan bu ma kenn laaj lu jëm ci loolu, parce que nag dafa am lu am. L'islam lim ma may man ma war koo wax mooy dama naan Ousmane Sonko defu ko. Waaw, lawlaa iz sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkun mubin. L'islam lim ma sant mooy mani Ousmane Sonko li ñu koy jiñ defu ko.
Naby Vision.
Rek, ndax man même bu ma même ku fekke woon Ousmane Sonko ci kaw Adji Sarr, nga fekke loolu te àndoog lu man ñetti nit ngeen di ñeent, l'islam nee na boo bu ngeen ko waxee war nañ leen doo 80 yar ba pare nañ leen waxu leen dëgg. Waxatuma laak nag man mi nga xam ni suite beauté ba ci bi affaire amee laa ko njëkk a dégg, musuma xam ba léegi, xaw ma fu mu nekk. Kon man li ma mën fii ma toll nii, waruma neutre de, waxu waruma ni sama yoon nekk, dama naan Ousmane Sonko defu ko rek laay war a wax, parce que bu ma nee moo ko def, dañ may laaj preuve, mais bu ma nee defu ko, waaye nag Du ma ni mukk nag Adji Sarr waxoo dëgg.
Naby Vision.
Awma droit ba tey ni Adji Sarr li nga wax dëgg, parce que ni nga xamee ni awma droit ni Ousmane Sonko yow, awma droit ni Adji Sarr waxoo dëgg. Kon kay maag ku mel na man dañ ci war a génn, waruñ ci kenn warut wax la. Mais li l'islam nag may na état li ñuy wax sultan, bu fekkente ni def na ay gëstoom, ay saytoom yu tegu ci yoon, yoo xam ni benn parparloo amu ci, benn complot amu ci, jaar ci yoon ba am lu ko wóor ni Ousmane Sonko def, bu boobaa day taxaw palaasu ñeenti seede. Loolu mooy tegtale ni kenn du sëriñ, du imam, du militant boo xam ni am nga droit di wax ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xanaa ni Ousmane Sonko daal deful laay wax, mais nag kan moo naan moo def yoon? Kon bu ñu nee dañoo war a dem procès, kon dama naan Ousmane Sonko li ma koy digal mooy na dem ca yoon, na dem setali boppam, na dem setal boppam, parce que bu fekkente ni dafa ni moom bu demee duñ ko nangoo setal, ki nga xam si boo demee dalay taqal tëj la, boo demul it mu taqal mu tëj la. Kon man bu ma doon mooma damay dem wuy ji. Wóolu naa sama bopp, xam ni du man bu demee, maanaam la ñuy wax ni ki nga xam ni si moo tuumaale mooy moom mooy leeral ni lii lañ ma tuumaale, lii laa tuumaale ki nga xam ne si moom lay waxal. Kon ñi ci wax ñëpp amu ci. Par exemple ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñoom xooluñu lu leer, dañ naan du moom rek, ba pare ni Adji Sarr da ngay fen. Ñi nga xam ni dañoo ànd ak Adji Sarr dañ naan Ousmane Sonko moo def. Léegi nag affaire bi li ma ci gën a jaaxal, gën ma ci yéem, mooy lu ci yoonu état. Ba pare dafa mel na gars yi dañuy ñëw dugal ci état, état nangoo dugg. Dañ naan Macky Sall, Macky Sall moo jàpp Ousmane Sonko, mais est-ce que Macky Sall moo porte plainte? Dafa am benn xale bu jigéen bu porte plainte Ousmane Sonko, mais lu ci yoonu état, yoonam nekku ci. Léegi nag bu ma doon Ousmane Sonko, du ma wax ni du ma wuy ji, parce que par exemple dañuy wax ni waylun ahwanu min waylayni, musiba benn baaxu ci, mais benn musiba moo gën ñaari musiba. Benn musiba bi mooy lan? Même bu fekkente ni Ousmane Sonko dafay dem wuy ji, ñu tuumaal ko, jàpp ko, kooku moom musiba la. Mais bu wuy jiwul muy gën a garaaw, parce que ñi ko bëgg a tuumaal da leen di ubbil beneen bunt, beneen bunt leen di ubbil, parce que nu ñu mën a def daañ mën a fexe ba jàpp ko. Te léegi nag Ousmane Sonko dem wuy ji, ñi jàpp ko, musiba la. Man de ñaan lu ma ko loolu, mais moo gën a woyof mu bañ a wuy si, ñu forcé ko, jëli ko, ay deret tuuru, am ñu gaañu, parce que te xamoo kajay bokki kan la. Bu boobaa loolu moo yées. Kon nag man pour ma wax ci, Li may sama wax, sama gémmiñ di ci génn mooy dama naan Yàlla sant na ma ni ma yow Mouhamed Lamine Sall neel Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr. Wax naa loolu. Ab jullit la, tu teg nañ ko tuuma, dama ni du dëgg. Waaye nag awma droit ni Adji Sarr da ngay fen, awma droit ni Adji Sarr da ngay fen. Yàlla nag moo nattu. Waaye nag dinaa ni Ousmane Sonko bu ma doon mooma foofa du ma fa dem, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yaqifu mawaqifa tuham. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, bul taxaw taxawaay boo xam ni boo fa taxawee mën nañ laa tuumaal. Loolu maa ngi ñaan Ousmane Sonko mu teg loolu ci suuf. Maa ngi koy ñaan parce que dañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci hadis, nee na képp koo xam ni da ngaa manifestel état, muñ la bul manifester, nga forcé dem, boo ca dee da ngaa xaru, ku ca dee dañ naan yaa ko rey. Kooku moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax. Waaw, képp koo xam ni si par exemple tey jii bu Macky Sall ni woon tey Sénégal gépp bu fi kenn julli jumaa, interdit nañ julli jumaa tey, bàyyi leen, mais bii ren bu kenn julli jumaa, ku julli ji jumaa boo ca dee da ngaa xaru, parce que dafa bokk ci sarti jumaa, sécurité dafa bokk ci sarti jumaa. Kon bu fekkente ni bu ni woon nag, bu fekkente ni dafa ni bu fi kenn jullee, bu fi kenn jullee, bu boobaa jullit ñi ñooy àndandoo. Bu fekkente ni am nañu force ak doole buñ mën a jàmmarloog état, dañuy jàmmarloog état ni ko dañuy julli. Bu fekkente ni buñ jàmmarloog état ay nit ay dee nag, l'islam nee na génn leen réew mi, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni: as sultaanu zillullahi fi ardihi, fa man akramahu akramahu llah wa man ahanahu ahanahu llah. Nee na buur mooy keru Yàlla ci kaw suuf. Yàlla boo jàmmarloo buur, moom buur lay àndal. Boo jàmmarloo buur, Yàlla buur lay àndal, parce que mooy natt ngoom. Nee na man buur, man maa ko teg ci kaw suuf. Yonent bi nee na ku teral buur, Yàlla teral la, ku doyadal buur, Yàlla doyadal la. Képp ku jàmmarloo buur, bu fekkente ni yow da ngaa résister nii, da ngay kii, buur ñëw itam moom résister, bu Yàlla bu dikkee buur lay àndal. Kooku ne ñëpp xam loolu. Kon bu ñu forcé ni dañuy jàmmarloo buur, dee mooy ñëw rek. Waaw, ca loolu ñaanu Yàlla réew mi tàkk. Kon nag ñaari musiba ñu dëgmal.
Naby Vision.
Musibam Ousmane Sonko dem wuy ji ñu tëj ko kaso, kooku musiba la, Yàlla bu mu am. Ak beneen musiba boo xam ne moo gën a garaaw, mooy mu résister ni du leen, ñi ànd ak moom ni du dem, état ni day dem. Bu boobaa dee yi bare, dee mooy bare, te du tee état li mu bëgg dana am. Xanaa boole ko opinion internationale ñi naan président Macky Sall tëj na kii, yooyu képp. Te kon bu boobaa musiba ci kaw musiba lay doon. Kon ku ñuy ñaan, bu fekkente ni am na woyefal goo xam ne état mën na ko cee woyefal.
Naby Vision.
Maanaam ñi koy comme ni ñuy nga xam noonu la ñuy ñaane ku tooñ, ñaanale ku tooñ. Waaye nag parce que ki ñu nangu ni ki nangu ni moo tooñ, kooku la ñuy ñaanal njëgal. Moo tax mbir mi kenn xamu ci dara lu dul Ousmane Sonko dem wuy ji, ñu àtte àtte bi mu jeex. Parce que lu dul loolu problème mooy am. Parce que boo demee Macky Sall tey jii, boo demee ni ko damaa bëgg nga bàyyi Ousmane Sonko, dana la man kan fan laa jàpp Ousmane Sonko? Xanaa dem ci Adji Sarr ni ko retirer sa plainte. Xam nga képp retirer sa plainte. Mais Macky dem ci état na wala ci yoon naan ko bàyyil, amul sens. Kon benn wax rek moo fa mooy Sonko ñi ngi koy ñaan mu dem wuy ji.